Mbokk internet yi safoo setaan AGT News, daleen ak jàmm ci xibaar. Barthélémy Dias, ci conférence de presse bi mu doon amal, moom nag mi ngi menacé ki nga xam ni moom moo di le président Macky Sall ak ay ñoñam. Nee na leen nag nervi yi nga xam ne ñoom ñooy traîner ci booru këram, buñ ko arrêté wul, moom dina jug daal di koy lijjanti, moom ak waa Baobab, ndax nag saa su nekk mu gis leen ak seen i tenue di déambuler ci biir koñ bi à 100 mètres de chez lui. Moom nag Barthélémy Dias mu ne loolu dootu ko nangooti, ndax moom këram ay waajuram ña nga fa, ay njabootam ña nga fa, donc da leen di sécuriser bu baax a baax. Dootul nangu benn yoon ay nervi di ñëw ci boori këram di fa traîner ak di jéem a menacer. Bés buñ ko defatee rek, moom dina réagir, te bu boobaa lu ci xew rek nañ xam ne ñoom ñooy les principaux responsables, ndax nag Sénégal gii dafa war a nekk réew moo xam ne ku ci nekk da ngay am possibilité wu dem ak dikk na nga ko bëggee. Waaye nag bu fekkente ne yow dañ laa bëgg tënk ci sa biirab kër, doo dem, doo dikk, te doo nekk moo ko ci sécurité, loolee dafay nekk lu doy waar. Moo waral nag moom Barthélémy Dias mu ne bu fekkente ne yooyu les nervi ñëwati nañ ci ab koñam, moom dina jóg te dina réagir, moom ak waa koñ bi, te bu boobaa lépp lu ci mënti xew na Macky Sall xam ne moom ak Antoine Félix Diome ñoom ñooy les principaux responsables, ndax ci kàddu yu Barthélémy Dias, ñoom ñooñu ñoo ordonné mbir yu ni mel, ndax si ay kàddoom, ku mën a orchestrer ab complot national, yow mën ngaa def leneen lu ko raw. Moo waral nag moom Barthélémy Dias mu ne il va prendre ses devants, xool naka lay def ba daal di aar boppam, aar waa këram, ndax amul lenn loo xam ne dina ko mayeti nit mu koy jéem a atteindre sécurité am, moom moo koy assuré boppam. Mbokk internet yi safoo seetaan AGT News, abonné leen suñu chaîne, saa su ne ngeen di am ay xibaar yu wér te wóor.